Ab gu nekk 18 di wuyoo ci turu Ndey Diop la benn waay faat ca Touba. Xale bu jigéen ba nag élève la woon ca benn l'école gu nekk Daaru Xuddoos. Dibeer la ko waa këram tàmbali woon naa wër, ndax gaaw la fa jógee ne leen day jëli bulletin wam. Waa këram def ay déclaration ca commissariat ya nekk Touba ba su 3 fan ci weer wi. Ni ki démb ay boori 13 heures la ñu leen xamal ni dañu fekk seen doom ji mu ñàkk bakkanam. Yenn xaritam yi di wax ni dañu ko sàkku ba noppi faat ko. Ay sources itam nee nañu dafa demoon waxi faram wi ne rek dafa ëmb, ci la ko dóoree brique ba noppi dugal ko ci benn réservoir d'eau. Jamono ji nag ca Touba ñëpp ci njàkkare la ñu toog di nëgandiku la ca police scientifique bi di tënk. Ku góor ki nee nañu ci kër kilifa diine gu siiw loolu la dëkk, Mbàkke Lay Diop di bàyyi ci xale bu jigéen bi. Nee na du porter plainte ndax ñàkk na doomam ba noppi. Nee na nag Ndey Diop dafa teel a mokkal alxuraan laata moo dem l'école. Ali borom bi namm ci jaamam nag kenn mënu ci dara. Fi mu ne nii kay jotaguñu seen néew ndax dañu ciy amal autopsie. Faram wi nag nangu na ni moo ko yen brique ba noppi rek lëmas ko dugal ko ci benn réservoir d'eau.